Mbir yi ak nag garde rapproché bi nga xam ne sax ñu ngi leen jàppee Dakar, arrestation arbitraire naka maître Abdoulaye Tall daal di tuddee, ñoom seen avocat dinañ ci dikkaat, El Hadji Mouhamadou Mansour Diop. May nuyu bu baax Issa Ndiaye, mon jumeau, baayu Mam Binta Ndiaye, nuyu nañ la bu baax, bébé Mam Binta. Ayca, ñu koy door wax yéen kaay groupe des médias, La Tribune dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, 700 milliards subvention ba nga xam ne état du Sénégal daf ko bëggoon jàppale askanu Sénégal ci njëkk yu cher yi, dund gu metti gi. Loolee nag waa FMI dañ ne ko teg ko ci suuf, loolu moom dootul dem. Kon nag manees nañu xaar fi ñu jëm, njëkk yi yokkuwaat. Ñu ngi ko doon waxtaanee sànq, waaye yéenekaay bi également dafa ñëw ci audition Ousmane Sonko. Nee nañu nag moom Ousmane Sonko, gannaaw ba ñu ko posé ay questions, yenn yi mu tontu, yenn yi tontuwul, dañu ko wax mu def ndax mën nañ ko defal test ADN, dafa lànk ba tëddi suuf ne doxul ci loolu. Ñu waxtaanee également ci mbiru nag Ousmane Sonko ba tey, section de recherche bu Mbour da mujj nañu rek teg loxo garde du corps yu Ousmane Sonko yi nga xam ne ñoon maanaam amoon ak xiicoo mballoo ci nemmeeku tuur gi foofee sa ciiki. Def naa noonu la dëkk bi tudd sa jas. En tout cas ñu jëlee ñu leen teg loxo, téye nañu leen. Ousmane Sonko moom, Ousmane Faye am dina ci ay kàddu Manko Wattu Sénégal. Nee na nag ci garde rapproché yooyu nga xam ne Ousmane Sonko dañ leen teg loxo, c'est dans l'ordre normal des choses, ndax dafa am ñu demoon porter plainte rek. Donc nag ñu jàpp leen, waaye nag mun mënoon na gën a rafet bu ñu leen joxoon convocation xëj na. En tout cas sunu xalaat bu gàtt, wàllum accouchement yi nga xam ne dañu koy defee à domicile, ndax peut-être amuñu lu leen yóbbu, wala amuñu bërëb bu fajukaay, wala ñu xam ne nuñ koy maanaam dëkk ba peut-être yoon ba jagut. Jàppale ne kon loolee doon na lu ñu nemmeeku sa Colinto. Yéenekaay bi dikk na ca baisse annoncée de la location. Yéenekaay bi également ñëw na ci di Tribune, nee na wàññi tekk location bi daal, est-ce que dina yomb si jamono ji nga xam ne ñu ngi naan soo moytuwul njëkki dafay gën a yokku? Kon nag locataire ñi nga xam ne ñooy bailleurs yi, est-ce que dañ nangoo wàññi seen i njëkk yi ni ko président Macky Sall?
Ah, dinañ ko wàññi de.
4 weeru caution bi ñuy laaj, nee nañ dootul amati. En tout cas loolu moom dañ koy bañ fu mu nekk nii.
2 weer caution rek doy na sëkk.
Deux mois, mais
nga xool loo neexalee courtier ba. Mais courtier ba bu demee ba naan moom day jël weer.
Weer bu lëmm.
Quand même.
Donc mu ngi noonu. En tout cas courtier ba nee na loolu mooy liggéeyam, te loolu si lay dóor waar. Moom nag weeru lëmm lay laaj, ñaari sa des borom kër gi, te bu génn jotee nag soo moytuwul sa xaalis soo ko jot. Vox Populi dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy face à face ndax doyen des juges bu Ousmane Sonko. Moom nee na test ADN bi xel xalaatul mu koy def. En tout cas accusation yi ñu ko teg ci deram, moom lu mu gën a insister moo di mbiri complot la, te luñ ko laaj ci lu mbirum complot bi andi na ci ay leeral. 3 heures la, maanaam 3 waxtu la audition bi daal di nag maanaam tënku si diiru 3 waxtu laajax tontu bi. En tout cas noonu la demee. Ses avocats nee nañ fu mu nekk nii mbiri daal wax fa dëgg neex yàlla amatul sax layam layam yi bi boo ñu def ko benn non lieu, ñu jël mbiri gas suul. Ñoom nee nañu ak lii Ousmane Sonko tontu foofu, lii dafay firnde ne kon dossier bi vide la def juridiquement. Te nag xam naa bi dossier politique la, waaye nag bu dee wàllum yoon rek, dossier bi moom vide la def, donc non lieu la ñuy xaar. Moom maître Bamba moo ko wax, maître Bamba Cissé, avocat wu Ousmane Sonko. Mon audition s'est très bien passée, en tout cas c'est très bien déroulé. Moom Ousmane Sonko loolu la xam ne nee na ko fa dëgg neexal audition bi ni mu aw na ci yoon, donc moo amul lu muy tiit. Le Vrai Journal dafa jëm ci mbirum Sweet Beauté, ñu ne déetawaay, force spéciale ñu ne déetawaay, ñu ne rebelle fii ci doon Ndakaaru, ñu ne déetawaay. Bu mujj bi la nga xam ne moo xew sa ciiki, nee nañ Sonko affaire bu ñëw beneen ñoo dolleeku sax. En tout cas affaire yi dafa tegloo. Nee nañu nag mbiri hasard la tombé waral ay gaaf, wala rek dañu ko ciblé. Yéenekaay bi di Le Vrai Journal en tout cas moom foofu la génne tey jii. Ñu jàll ci Le Témoin, moom dafa dikkaat ci audition ba tey. Daanaka quotidien yëpp ci audition bi la ñu dikk, mbiru Sonko ak nag jàkkaarloo ak Mahmat Diallo, doyen des juges. Moom dikk na ci. Nee nañu nag moom Le Témoin nee nañu doyen des juges si boppam Mahmat Diallo nee na bureau bi gars yi duggee da doon xeeñ saafara. Donc moom ci boppam nangu woon sa joxe loxo. Nee na mbiri comme làmb ndax cumbukaay yi daal. Nee na en tout cas nee na des saafara dans le bureau du doyen des juges Mahmat Diallo. Moom ci boppam bëggatu woon sa joxe loxo bi. Waaw, dans les bande les mains pour éviter un mauvais sort. Xam naa da doon ba ñu nuyu ko peut-être nag daal di koy nee na mbir yi daal comme mbir yi li ñuy def laata ñuy dem làmb ja face à face boobu nga xam ne mbër mi day ñëw bande loxo yi pour bañ a nuyoo. Nee nañ mbir yi comme làmb laa la wax, cumbukaay yi non non bul comprendre. Ousmane Sonko dañ ko escorté ba këram, takk der yi ñoom ñoo ko gunge. En tout cas yéenekaay bi foofu la génne. En tout cas nag c'est kon mbir yi amoon na ay saafara. Sud Quotidien, Ousmane Sonko face au doyen des juges. En tout cas 3 waxtu la ñu fa def.
Dakar en mode zen. Kon nag démb li nit ñi doon tiit yëpp, yaakaar naa ne am ci woon, donte takk der yaa ngi fi woon, waaye nit ñi ñu ngi doon dox seen i activité tranquillement, nicement, comme ni ñu koy faral di waxee. Minute de l'audition. Donc mu ngoog, yéenekaay bi di Source A fa la dikkee, péripétie d'un trajet, en tout cas après avoir été dégarni de sa garde rapprochée, comment l'opposant Ousmane Sonko a pu rejoindre son domicile. Mu ngoog, yéenekaay bi dikk na ci gannaaw ba moom ba muy dem yóbbaale na ay garde rapprochée, ba muy ñibbi yóbbaalew leen. Moom ñaawlu na ko, nee na mbiri nag ak singal yi lay waaj a ndiru. Secret de l'instruction violé. Maître Bamba Cissé nee na ce que Sonko a dit au doyen des juges, moom dikk na ci. Accès chez Sonko, jàppale ne kon Barthélémy Dias ak Déthié Fall, ñoom si suba gi dañu bëggoon dem kër Ousmane Sonko, waaye nag dañ leen ko tere foofee ci cité kër góor gi, waaye terew neen dañu koy gunge. Abdou Mbow mu ngay menacé, nee na intimidation bi wax fa dëgg neex yàlla dootul jàllati fii ci réewum Sénégal. Réew mi quotidien dafa ñëw ci réew mi people ak génn ak àdduna Bas Jaxate.
Na ko yàlla yërëm.
Nga xam ne yaakaar naa ne bëggal nañu. Yàgg na dindi ay stress askan wi. Loolu nga xam ne moom la doon bëggale askan wi, yàlla na ko yàlla def ay ngëneel.
Amiin.
Foofu nga xam ne foofu la ñu ko denc, maanaam ci këram gu mujj. Suuf oyof si kawam te ca bañ ko jiitu si bàmmeelam, yàlla xare ko àjjana, jéggal koy bàkkaaram. Ay ci le mandat dafa ñëw ci audition Ousmane Sonko ak nag le doyen des juges, nee nañ enfin li ñëpp doon xaar am na. Sonko, séquence de gêne d'un film, en tout cas d'audition. Dikk nañu également ci yenn ci ay laaj moom ci boppam jëm ci ndax mas naa sekk jaxasoo naa ki nga xam ne moom mooy Adji Raby Sarr. Nee nañ laaj boobu bi ñu ko laajee dana juge bi moo ko waxati, ndax wax fa dëgg ne yàlla dafa xeeblu jàkkaarloo kilifa gu doy ni man di ma laaj ndax mat naa jaxasoo soxna soosu, bu ma ko waxati. Bi ñu ko waxee test ADN également, daf ko bañ ba tëddi suuf, nee na wax fa dëgg loolu xeeblu na. L'info dafa ñëw si audition Ousmane Sonko ba tey, le calme avant.
Mais nag pour ñu procéder ci audition yi mën a dem audience, il faut am yenn enquête préliminaire yoo xam ni foog nag Sonko joxe ci ay réponses de.
Waaw, il faut mu nangu ci joxe ay réponses. En tout cas nee nañ nangu ci woon tontu. Bu ma ko waxati.
Foog mu collaborer. Xam nga la moo tax? Parce que loolu mooy avantage am. Parce que loolu moo koy leeral. Parce que kilifa la. Dañu ko woo ci lëf loo xam ni gàkkal na ko. Moo la taxaw pour set ci sawar ci procès bi. Donc foog mu coopérer pour mën a set gi gën a mën a gaaw. Warut a bañ test ADN bi. Warut a bañ répondre ci certaines questions. Parce que loolu.
Awma lu may.
Parce que xam nga Sonko yéeneem ak yéene ñu bëri ci Sénégal.
Waaw.
Mooy mu jiite Sénégal. Pour être un président de la République, am foo ñu war a teewal, am foo ñu war a représenter ak li nga war a doon ci réew mi, am na yoo xam mënoo ko bañ. Forcément, il y a des questions yoo xam foog nga répondre ko. Ça c'est évident.
Comme accepté nga
Test bi, test ADN bi mu bañ aussi, bëggoon naa journal bi approfondir.
Lan moo tax mu bañ ko?
Est-ce que non, est-ce que test ADN moom ak Adji Sarr wala test ADN bu jëm fan, bu jëm ci kan, jubluwaay ban test ADN la quoi.
Vu que ne ay prélèvement am na.
Parce que
ñu defoon ci Adji Sarr, am na benn côté bu si dikk. Peut-être moo tax ñu bëgg a xool.
Parce que war nañu xam quoi test ADN moom ak kan. Parce que souvent li ñu xamoon, xam nga bu ñuy interpréter souvent dañuy bàyyi wàlla xel. Sama mbokk yi nga xam ne ñu ay kaw kaw lañu. Bu ñu comprendre yenn yi test ADN, souvent dañ ko doon dégg rek ci leeral. Définir complètement que kii mooy papa kii. Waaw, mais comme test ADN ci accusation viol, jubluwaay test ADN bi lan la? Dafa am doom bu judd wala amul doom bu judd? Waaw, est-ce que yegg am na?
Ndax yegg amul.
Ndax yegg amul. Tout ça ay question la yoo xamante ni bii moi je pense pour moom mu nekk à l'aise.
Il faut na nangu yenn.
Waaw, ndax fi mu jëm moo tax. Il faut mu répondre ci yenn questions yi. Faut mu coopérer.
En tout cas yéenekaay bi di Libération également dikk na ci minute d'audition bi nga xam ne moom moo am. Ousmane Sonko nee na complot la. En tout cas bu dee loolu laaj nañ ko ci moom, complot bi la teg baaraamam. Nee na mbiri politique ka ca moom moo sa rax. Joxoñ na baaraam nag, wax fa dëgg neex yàlla, gendarme bi ñuy wax kon Rijal, ay confidence yi nga xam ne am na lu mu ca wax ba noppi tiire na ci Serigne Bassirou Gueye ma fi nekkoon procureur, ndax nee na moom ci boppam moo fabriqué benn PV bu kenn xamul fu mu jógee. Mamour Diallo, maître Pape Mamadou Sow, en tout cas ñooñee Ousmane Sonko tiire na si ñoom, nangu ta nag tontu lu dul kon nag mbirum complot la. Doyen des juges bu mu ko waxee ndax mën nañ jë def benn prise de sang si yow ngir test ADN, Sonko dane ko xel xalaatu ko, dama joxe sama deret. En tout cas mu ngokk l'exclusif secret d'une audition, test ADN Le ji propose Sonko, en tout cas doyen des juges loolu proposé Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa daal di bañ. Yéenekaay bi foofu la dikk. Procédé scientifique et médical bi nga xam ne moom mooy déterminer les caractéristiques du sperme trouvé dans l'anatomie de Adji Sarr, mooy li nga doon wax sànq. En tout cas bu fekkee def nañu prélèvement ci Adji Sarr, gis ne amoon na sperme, maanaam manju bu ñu fekkoon ci moom, loolu moo tax ñu bëgg def test ADN pour xool loolu fu mu jógee, moo ko moom wala moomu ko. En tout cas yéenekaay bi foofu la, loolu moo tax ñu ne peut-être moom moo tax ñu laajte test ADN bi. L'As Quotidien, Sonko refuse le test ADN, en tout cas nangu ko, nee na xel xalaatul muy def test ADN. Critique également, Sonko refuse le test ADN. Te yéenekaay yu bari foofu la ñu génne. L'évidence foofu la génne, Sonko en vainqueur. En tout cas démb doxalinam gi nga xam ne doxalin na ko démb, dem wuyu ji tranquillement, dellu si waat, loolu ñëpp dañ ko rafetlu. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. L'Enquête également, moom nag Sonko réfuté, accuse. En tout cas audition bi démb ñu yéenekaay yu bari si la ñu dikk. Audition au fond du leader du PASTEF, Sonko dafa bañ ba tëddi suuf, refusé catégoriquement ne du def test ADN bi. Mbirum question yu jëm ci wàllum viol bi, sàkku nakaam sàkkul, Ousmane Sonko dane xel xalaatul ñu muy nangu di tontu ci loolu. Li mu mën a tontu moo di complot la. En tout cas lépp lu mu jàpp ne complot la te ay preuve mën ko andi ci complot bi, démb wax na ko. Moom nag lancé na ay pic doyen des juges mi nga xam ne ba noppi refusé totalement ne kon du tontu yenn ci ay questions yu procureur Amary Faye. Procès bi, procès verbaux bi ont été falsifiés. Donc am na procès yu mu PV yi nga xam dafa jàpp ne dañ ko falsifié. Loolu doon joxoñ baaraam Serigne Bassirou. Kaay bi daal dina si dikk. Ousmane Sonko ba tey ci Direct News, ah dafa mel ni 8 heures jot na. Audition leader bu passé, Ousmane Sonko refuse le test ADN. Yéen kaay bi dikk na ci également détaillé ci li waral moom mu tax mu bañ li nga xam ne moom mooy test ADN bi. Alerte foofu la génnee. Arsenal mystique digne des cumbukaay meuble le décor. En tout cas démb nee nañu mbir yi cumbukaay yi safoon na sàpp démb sa bureau doyen des juges. En tout cas téere yeex, saafara yeex, safoon na sàpp démb.
Ku nekkoon ca arène.
Ante mbir yi daal en tout cas nee nañ comme ku jëmoon comme mbir yi daal comme làmb.
Arène Doudou Bakar Sarr.
Sonko ne baisse pas les bras. En tout cas bés yéene kaay foofu la génne. Odia dafa ñëw ci mi ngi ci Ousmane Sonko, ay garde rapprochée yi nga xam ne tribunal bu Dakar lañ leen jàppe, daal di leen yóbbu. Jamono joojee moom mi ngi ne ca biir ñu koy auditionné jàkkaarloo doyen des juges. Nga gis nag procureur bu Mbour moom mi def déclaration ne cooki ciiki. En tout cas góor yaa ngi ne ñu leen yóbbu cooki ba sa ciiki.
cooki Waaw, cooki ciki quoi, cooki ciki.
Cooki ciki. En tout cas procureur bu Mbour démb def na déclaration.
Man quand même. Niñ leen def, man ànduma ci.
C'est pas élégant de.
Procureur am na droit arrêté ku ko neex, am na droit indil leen ma nangam ak nangam.
Waaye na rafet.
Mais waaye comme démb yóbbu na ay ñooñu ñoo ko yóbbu. Mais nañ bàyyi ba ñibbi ñu indil leen convocation.
Loolu
ñu leen wuy moo gën a rafet, mais fekk leen foofu taxañ leen bàyyi fa waaji kese. Il a fallu que gendarmerie yóbbu ko.
Dinañ ci ñëw ci xibaar yi, Mamadou Fofana nañ ko commenté. Alors El Hadj, lan moo gën a fës ci xibaar yi?
Audition Ousmane Sonko mi lànk li nga xam ne moo di prélèvement ngir def test ADN. Maire bu Casamance toujours ma nga jàpp ca complot politique gi ñu bëgg a teg ci kawam ndoddam, dossier bu vide ak ñàkk tontu yenn ci ay question digganteem ak laajkat bi. Lu jëm itam ci ay garde rapproché am, dañu leen a jàpp yóbbu leen Mbuur ca cooki ci ba mooy li ko sabab. Maître Abdoulaye Tall ni complot la ak arrestation arbitraire, waaye daañu topp yëf yi ba ci cuppaandaw ja. Dinañ wax itam ci Sanufili. Benn village la bu nekk ci commune bu Dioudoubou ca département bu Goudomp. Askan wa amuñu sax lu leen évacuer bu ñu tawatee. Pratiquement ay charrette la ñuy dugg, am na sax ci ñoom ñuy am doom ci kaw charrette yi, moo loole la ñu dénoncé. Xibaaru sport ni ci ànd ak Baye Mante Boub, yéene kay montu lay cubu ndoye Fram fàcce gi Mambay Ndiaye.